Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Pour éradiquer li nga xamante ne moom mooy problème bi yëpp tey, bonne solution la Gris 2 di teg?
Man awma si solution. Man daal li ma bëgg mooy grand yi bàyyi xel booy yi, xam ne làmb durant Covid 19 bi dañu xam ne mbër yu bëri kaawoo nañ ci, yàqu nañ ci ba faw, te loolu ñoom war nañ am benn taxawaay buñ ci am. Loolu kese la.
Beneen bi mooy Gris 2, wax ji am na solo ndax kon ni ma ko waxee rek, parce que tamit li mu wax moom, franchement moom rien à dire. Gris 2, ñu ñëw ci li nga xamante ne tamit da ngaa bëri ak Abdou Diouf, ñu indiwaat ñi nga xam te ñoom ñooy say morom, parce que du ma lim say morom que ni Gris 2 am na yeneen yoo xamante ni yeneen mbër yoo xamante ni indi nañ ko pour combat am ak ñoom. Ñu jël perkat yi ba tey am ay adversaires yu ñu ko wax, mu ne ñun instant bi tollootuñ foofu. Gris 2 instant bi day may booy, am na booy yoo xamante ni yéeg na duñu ay booy sax, am na ñoo xamante ni peut-être ñu ngi nekk ci kanamam. Gris 2 instant bi ban choix lay def foofu?
Non, man moom aw ma choix ci làmb. En tout cas daal benn affaire laa mën a wax mooy bëri naa presque ay quatre combats yoo xamante ne dañ naan combat déclenchement la. Gris 2 bu ko daanee kenn dootu ko bañ, ma daan ko te même chose lay nekk. Xam nga kon nag dafa jot pour ñu yegg ci kaw bëre. Li ma waxoon keroog rek laay wax, Lac de Guiers 2 pare naa pour bëre ak moom. Xam nga non, parce que c'est normal, parce que làmb la quoi. Ñoom ñu ngi fi amuñu combat te ay grand la ñu war nañoo mën a may chance ñu bëre comme ñeneen ak ñeneen, comme tey ñoom sunu ay grand ñoo leen may chance bëre nag Père Moustapha Gueye, bëre keneen ak keneen ci Fass. Xam nga kon tamit ñoom loolu kese la, du leneen. Waaw, loolu tamit ci la bokk. Waaw, li mu ko langal noonu Gris loolu noonu. Waaw, man tamit moom dama ko koy langal. Waaw, Lac de Guiers 2 pare naa, Gouye Gui Reug Reug, vainqueur beeg vaincu bi yëpp pare naa pour bëre ak ñoom.
Waat pour furliwaat pour jël revanche ci kii.
Nekkuma fi di wax waxu revanche, dama ne la. Gouye Gui Reug Reug ku ci daan soxla naa la. Waaw, soxla naa la tamit, ku ñëw boobu baax na. Surtout à part ça moom amaatuma choix, ku ñëw baax na. Damaa tudd rek pour wan ne la ñooñu bëgg naa bëre ak ñoom.
Kon ñeneen ñi de kon.
Non, ñeneen ñi ku ñëw baax na. Ñëpp man ku ñëw baax na. Man musuma am choix ci làmb, parce que li may bañ mooy kii moo ma bañoon, kee moo ma bañoon. Man musuma bañ kenn. Ñeneen ñëpp ku sama staff d'accord pare naa. Mais combat yoo xamante ne moom maa ko bëggal sama bopp, bu ma la ko waxee Lac de Guiers 2 la, Gouye Gui Reug Reug, ku ci daan soxla naa la. Ñaar yooyu moom man maa ko bëggal sama bopp.
Beneen bi moom dañuy wax ci li nga xam te moom mooy actualité, parce que yow kon ni moo la waxee rek, defoon nga fi benn vidéo boo xam te ni ñoo ko fi defoon. Ñu gis ni fan yi lomotif yi bari na lool. Gis nga fan yi série yi nga xam te ne moom moo am, ndax dañ doon wax série théâtrale yi dañ daan yeete, mais yii gis nañ wax dëgg yàlla li ñuy incarné dañuy yàq société bi, ndax gis nañ fi yu nekk. Gis nañ waa Jamra léegi dem nañ bay dugg ci série yi. Mame Matar Gueye di ko nuyu bu baax a baax. Gis nga série Infidèle dem nañ ba ñu arrêté ko sax la ñuy wax, ak yeneen série yi nga xam te ne ñoo nekk ni. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu gisee moo ko dara rek, parce que moom Sénégal léegi moom boo lu fi xew day am ñu taxaw ci défense bi. L'avocat du diable yi dañ fi bëri léegi, te xamuñu ne booy avocat du diable li ngay bañ noonu ak li ngay jéem a dooleel si sa biir kër la jëm te doo ci xam dara. Jamra ñun la ñuy dimbali, wax naa ko waxati ko, balaa ñuy xam ne nag Jamra baaxoon na fi, c'est trop tard. Mooy sunu dëkk yii yëpp di xew ci réew mi nii, nit ñi di dee comme ay weñ ñu koy jiiñante, du dara. Yàlla subhaanahu wa taala waxoon nañ ko bu yàgg-yàgg, buñ demee ba sutura kersa dara amatul, yàlla day réagir, parce que moom moom suufam, moom moom asamaanam. Buñ demee ba kenn rusatul kenn, ku tëb di wax, nga gis tey Gris 2 di dox si caaxaan, nekk ci làmb di caaxaankat, ba pare di attaquer ay nit yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ñi jàng alquran ba pare di ko jàngale. Ngay gis benn nit bu nekk si caaxaan Di attaquer oustaz, di attaquer sëriñu daara ci réew mi nii, nga teg ne loolu noonu day Yàlla moom day toog fi mu toog di seetaan. Humul xaasiroona moo xam ak humul muflixuuna, xisbu cheytaan ak xisbullah, ñaari kër yooyu dong moo fi am. Ku si nekk nag kenn mënu fee ŋarale, ku si nekk rek da ngay dem fa la neex, mais Yàlla moom mi ngi réagir. Liy xew, yàlla na ci Yàlla musal Sénégal yëpp te jéem ñoo soppi. Waaye wax dëgg Yàlla, sunu réew moom, lu waaye gàtt gàtt xel, commençant par moi même, kenn xàmmeetul sa bopp. Waaw, parce que lu waay neex def la. Te sëñ Mansour ne woon na lu waay neex def, lu waay neex wax, lu waay neex dal ko rek. Affaire yi moom amul wiiri wiiri. Waaw, lu ku nekk rek li nga góob moom ngay, li nga bay ngay góob. Waaw, te réew mi moom instant ku tiitul sax doo nit. Wax dëgg fa Yàlla, ñëpp ngi arrière.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,